Lu waay gàtt dégg-dégg xam ni Zo Beauty Cosmétique daal mi ngi yëngal àddina. Kaay leen xool lii mu ñu indil ci ay gamme ngir gën a taaral jigéenu Sénégal, rawati nag gentlemen yi fi ne. Venez découvrir la gamme VIP rose, gamme bi dindi lépp luy réew ak cere, tache noire ak lépp luy tache bu yàgg sa yaram. Non, fu mu ko fekk effacé ko ba noppi, bàyyi la tee rose boo xamante ni forum ñu ne la yaa ngi shine like diamond. Look at this! Bi mooy la gamme VIP marron, savon et crème. Soo koy utiliser, lépp luy picc, heure ak bépp tache boo doon jàmbat, non, dootoo ko gisati ci sa yaram. Góor ak jigéen yépp ñoo koy jëfandikoo. J'adore tes rondeurs. Xale yi jigéen ñépp bëgg nañ dégg ñu naan leen sa forme dafa rafet. Et oui ma, la solution est enfin arrivée. La gamme VIP Jongama est à votre disposition. Kay yokk say hanche, say sein ak say fesses te doo si gis benn effet secondaire. Ma ni la, un produit en base de karité. Karité lañ ko defaree. 20 jours, 20 fan dong laa la may. Bu la neexee génn commencé njaab njaabu bande yow. Fini les lèvres noires, le secret est avec Zo Beauty Cosmétique. Ku fi sa tuñ ñuul, désormais yaa ko teg sa bopp. Wutal VIP lèvres rose mu faj sa aajo yow. Ñu ngi fii ci Ndakaaru, waaye mën nañ la livrer partout au Sénégal. Woonu gaaw ci 77 127 68 86 ou le 77 067 96 03. Zo Beauty Cosmétique mooy sunu choice yow.
يا رمضان يا رمضان يا رمضان يا رمضان هلي هلالك، يا رمضان حنا صوامك، يا رمضان نور علينا، يا رمضان يا رمضان ليلك ونهارك، يا رمضان بركة ورحمة، يا رمضان ذكر وتلاوة، يا رمضان يا رمضان رمضان كريم.
Sunu Yonent bu tedd bi dafa wax: آية المنافق ثلاثة، إذا حدث كذب، saay su waxee day fen، وإذا وعد أخلف، saay soo ko wóoloo mu wor la، وإذا اؤتمن خان. Te saay soo leen joxante rendez-vous mu faussé ko.
Yow, tey lan nga togg ndogu?
Papa, ceeb bu xonk laa togg.
Waaw, loolu baax na.
Papa, yaa ngi ree de. Na nga fexe ba bul ndogu rek naan maa ma taaj reer.
Gis nga, man nag ñaa la xamal benn mbir. Dama di bawol bawol. Man tàmm naa su ma naanee café rek, acca ñu songu ceeb ba.
Waa léegi soo ndogoo, man dinaa la defaral nga reer, waaye ñun bu ñu forcer reer bi de.
Waaw, baax baax na.
Heure bu ñu sentiree reer rek danañu reer.
Boo ko mënee rek baax.
Waaw, baax
Man kay su ma naanee tàng rek moom naa attaqué ceeb bi.
Yow kay 18 heures balaa ñuy ndogu laa lay defaral sa reer.
Waaw, kon baax.
Papa, pare nga yow. Yow papa, mënoo bàyyi fajar gi nga ma yee. Man nee naa la man du ma xëdd. Su ma xasee mbëstan ba pare rek noonu laay continuer, waaye boo ñëwee topp ma fajar gi di ma yee di ma yee te man du ma xëdd, doo ma bàyyi ma nelaw. Su ma yeewoo dinaa julli ñaari ràkk.
Voilà père.
Kay xaaral, gis nga yow da ngaa réer mbir. Yéen xanaa xamu leen ne xëdd sunna la. Sunna mboo boo leen ko déggee mooy li nga xamante si ne moom la Seydina Mohamed daan def, ñu di ko ci roy. Kon yaakaar naa nit bu tëddee ba xaaju guddi, fajar jot, heure xëdd war na mën a jóg xëdd. Donc bu nekkee benn tàndarma sax mu lekk ko tëddaat ngir roy sunna su Muhammad.
Papa moom heure yooyu nelaw yi day neex. Del yee Omar nga bàyyi ñu ñun ñu nelaw.
Kan man yee bi ma yee nii sax pa père. Billaay bu damay am problème mu xëy parce que bu ma tëddaatee damay biddanti. Gis nga, man mun naa tëdd bu naajee, bu ma demee ma mën naa julli foofu bu naaj bi génnee. Bu ma tëddaatee damay biddanti.
Wax dëgg yàlla.
Yow bu ñu waxee ngay réer sa.
Ñëw naay, man de damay jaay.
Li ngay togg ceeb dafa bëri aussi te loolu day xër nit ñi.
Damay jaay yoo, ay waay, man kay damay jaay. Yaram buy metti maa caay, yax yuy ruux yi nii maa caay, barki yeneen bi, tànk yi metti sax maa caay. Te saa bàyyi yow mag nga, sa tànk yi xam naa danay ruux, loolu dama koy faj. Xoolal jekk njoñ, barki yeneen yàlla Muhammad. Xam nga ne lii di njoñ yi ñuy takkaloog sagar yi original yi la. Yow mii am naa garab boo xamante ne nii boo koy diw ci sa njoñ yi, barki yeneen bi day màgg na nga ko bëggee. Maa la wax lii, mais lii si ñoo la wala baax.
Cam barke njool màkk, xoolal xale bi li mu def ci bopp bi. Fis diw bopp laa lay jaay yow, diw bopp bu baax pire laa lay jaay. Barke yonent bi, xoolal sama copain, sama waa ji. Yow xam naa damay dem ba Colobane bu subaa ci bal ba mu wutal la fa ay dàll yu bees andil la. Maa la wax lii, barki njool màkk. Waaw, mais du ngeen ma faale boo xoromal ma sax. Maa ngi wax rek ngeen taxaw di ma xool. Ah, du ngeen wax ak man. Yéen xale yi moom xam naa li ngeen bëgg, ambiance. Ay waay, ambiance. Ca ca cërëgo ca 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 cërëgo rek jër. Voilà. Papa, yow moom xam naa bi nga bëgg. Moo tax boobu ba léegi ma faale woo ma. Bi nga bëgg xam naa ko, yitt mu gaaw bi. Maa ko yor, garabu ndigg boobu am naa ko. Buy ma 5 laa la ciy jox wala 10. Ma dem. Ah, kon yéen jëndoo leen. Waaw, yéen a xam ak seen kër, may wax ak yéen, faale woo leen ma. Soof ngeen ma trop waay.
Waaw góor, may ñu, may ñu, may ñu.
Jaajëf.
Bismillah. Baye Fall.
May ñu, may ñu. Ah, sëñ Mbaye. Ah, sëñ Mbaye, bég nañ de. Waaw góor. Waaw góor. Ah, waaw, xale yi ngi toog.
Jaa ngeen jëf.
Ah, waaw, Seydina Omar. Ah, déedéet, déedéet, Fa ñoo nekkoon si yoon.
dégg nga.
Maag sëñ Kamal mi fa ñoo nekkoon si yoon.
Jaajëf Rijal.
Fañ leen dégg rek, yéen a ngóor si. Sëñ Mbaye, def nga yëfu jullit. Xaaya bi loolu la wax de. Xaaya bi, sëñ Kamal.
Waaw.
Xaaya bi dafa ne.
Waaw.
Nit buy ñëw di wax ak yow.
Waaw.
Nga di jullit.
Waaw.
Te nuyu la, bul ko faale.
Loolu la de. Moo tax ñoom marqué nañ silence.
Ah.
Li naan la l'importance de silence.
Waaw.
Ñoom def nañ ko.
Nabi, kenn du nabi.
Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Xayrul anbiya.
Nee na jullit bu nit di ñëw di wax ak yow te nuyuwu la njëkk, bul ko bu baax. Bokkoo si de. Bokkoo si de, ku ñàkk fayda nga.
Ne levez pas ton bras.
Ah.
Tu te tais.
Sëñ Kamal, gémmiñam gi di buuj ni mel ne poqotaan.
Kay muy.
Ah. Yow liggéey ak jaamu Yàlla gi si ne. Xamal ne sa mbuus gi sax yow ko fobee ne da ngay liggéey, da ngay xëy, Yàlla ngi lay bindal yiw.
Waaw.
Nga si boole yu ñàkk fayda yu mote di tiim sa morom a bàyyi, ah, naan ko neexam dégg. Xale yi, xale ñii fa ñoo yàqu. Xale yi léegi ñoo yàqu, sëñ Kamal.
Xoolal ponkal mu toll nii.
Waaw.
Tiim kii ak njabootam gi.
Waaw.
Muy yëngal ndiggam li nga xam ne ah.
Waaw.
Kenn xamul lu muy nuru.
Ah.
Yéen ñi boo ko deful sax nga xam ne ñii ay gone lañ, tollaguñ ci xam yii ngay def. Bi ci des tamit nga respecté sa bopp, respecté ñii.
Waaw.
Boo bëggee ñu respecté la d'abord day njëkk ci yow. Bul wax kenn respecté ma, da ngay respecté sa bopp. Lii ngay jaay ci ngay am sutura, ci ngay am loo yóbbu sa kër. Waaye da nga koy def ci dignité, def ko ci fulla. Ah.
Waaw.
Bi ci des mooy yii ngay jaay naan ay yii kii nii. Sëñ Babacar Diop yi muy jaayee baax, yi ngay jaay dara baaxu ci. Yii bu la yëngalee tamit, lu mu na taxaw tamit da lay yokkal dong.
Ah, koy wax loolu.
Yii dafa am ay effet secondaire.
Yu doy waar.
Yii sëñ Babacar nag amul benn effet la secondaire.
Waaw, kuur gi am na bu ñuy wax kuur gi.
Waaw.
Sëñ Babacar moom.
Waaw.
Jàmbaar la si. Waaye yi, ah, Fall yi doxul de. Bàyyi leen seen caaxaan.
Yii nga xam ne ay chinois yoo ko fi jaayee.
Bàyyi leen seen caaxaan. Doo xale, magum jëmm nga. Kii sa morom ma bàyyi la.
Jërëjëf.
Xamoo leen looy def lu ñëw taxaw ñàkk wor ma bi man gisee xale yi, sëñ Kamar.
Ah.
Waaja sa Pikine.
Waaw.
Leyti Fall.
Fall.
Damaa mu sene bàyyi Fall, ma ne ko naam. Mu ne ma Fall, ma laaj la. Sénégal loo jàpp ne moom lañ gën a consommé?
Moom Mourinho.
Waaw, ma ne ko ceeb, mu ne ma déedéet. Ne ma Sénégal indiscipline lañ gën a consommé, waaye wax na dëgg. Xale yaa ngi di.
Sa parole est lui.
Xale yi ku leen juróon, ku leen juróon yërëm leen.
Xool ko.
Ah, sëñ Mbaye.
Gis ngeen man de, Rijal, kii bu fi doon nekk fii ba suba.
Waaw.
Du ma ko faale.
Góore.
Da nga am yar.
Góore waay.
Gis nga, bala nga yar nit da ngay njëkk a yaru.
Dëgg la.
Boo gisee suñu sëriñ ko fay dem di defaru.
Waaw.
Ñoom dañoo defar seen bopp ba ku leen gis da ngay defaru rek.
Ah waay sëñ.
Moo gën wax ji, ñoom dañoo jëf.
Sëñ Kamal yaa baax.
Te loolu la sëñ bi yow Muhammadu Rasulullah gënee.
Waaw.
Nit bala nga koy yar da nga koy gën a yar. Waaye yarul leen, yow yarul rek toog. Na ñëpp baax, da ngay sonn fexe la baax yow ba noppi.
Fall mun a waaraate, fexe ba ku la gis waaroo ko.
Ah cim Cheikh Ibrahima wax loolu.
Ah waay, ah.
Amadou Fall wax loolu.
Kenn du moom.
Seer Ndiaye wax loolu. Mun a doom waaraate baax na lool, waaye fexe ba ku la gis waaro loolu yëf yi.
Baye Cheikh Modou.
Te Cheikh ba tey loolu nga jàngale de. Tey loolu nga jàngale. Xool ko, xool ko. Mu mel ni mbër mu bëri defet, xool ko.
Mu ne ko.
Xool ko, mu mel ni mbër mu bëri defet, xool ko.
Waaye Fall lii jekkul de.
Xool ko.
Ah, kii xam nga duwul
Mu mel ni ña demoon dikkoon, xool ko.
C'est que nag papa dafa niroog sama xarit, sama xarit bi Cheikh Thiam.
Xool ko.
Cheikh Thiam da la ma.
Xam nga ne kii bu ceeb manqué Sénégal mooma.
Sëñ Kamal yi De.
xool ko.
Ah.
Yéen daal.
C'est un majeur.
Ah, kii kay sëñ Kamal kii moom mu ngi nii rek. Ah waa sëñ Mbaye, ñoo ngi si yoon.
Xool ko.
Baal leen ñu xàq.
Kontaan.
Baal leen ñu xàq.
Man li tax ma bëgg ci yow, da ngaa jàngale. Ndax bu doon yeneen waajur dañuy jóg di jaay laa fukk naan sama njaboot ñi daal ci kawam. Yoon di leen pelente mu doonaan beneen conséquence sur la conséquence. Waa tu ne fais pas ça. Tu fais la dal et le teg. Loolu moo neex ci yow.
Sëñ Kamal, xale yi it ay mat nañ.
Waaw.
Gisoo kenn. Fee lañ taxaw di leen xool ak moom. Maa ne sëñ Kamal, mu ne ma ne ko xoolal sëñ Mbaye ak waa ji.
Waaw.
Fee lañ toog di leen xool.
Ñoom leen di
mat nañ. Ubbi leen seen bopp yi def si ndox.
Réew mi yéen la yaakaar, vous les seuls. Ah, réew mi yéen la yaakaar.
Ah.
Lii ma gis Sénégal mii, ah, Sénégal bii, ah, wute naag ba démb de.
Rijal.
Jom raaf na fi de.
Rijal, kii ne waxaal ma ko waxtu julli yi fajar gi.
Waaw. Ah, Seydina Omar. Ah, yow Seydina Omar la sa
naka jekk kanamam gi nag boo ko xoolee xam ne ak leer newu ci nag, wax dëgg Yàlla.
Ah, nuy julli.
Wax dëgg Yàlla.
Nay xoor.
Yow moom ku la xool xam ne, ah, yaakaar naa boo sa jëw bu laalee suuf da ngaa faqasalu.
Maa ngi julli, c'est que xam man damay xëy bi c'est 8 heures. Te heure bu may yee, bu ma xëyee, bu ma tëddee damay biddanti.
Te boo waree xëdd da ngay xëdd, n'est-ce pas?
Gis nga sëñ ka kii sëñ Mbaye.
Iblis is naa day taxaw bi yaa wali.
Maa la ko wax.
Nafaali xëri law fi karambasa.
Jawartulaahi.
Sëñ Bamba ne Iblis xott na sama mbubb ci tund Jeewal. Iblis is naa day taxaw bi yaa wali. Gis nga nelaw fajar daa am benn biir bu ci nekk, benn biir bu neex mu fay jaar naan la tëddal ma ngay nooy tëddal.
Noonu la may def nag.
Léegi nag da ngay jaayante. Xal nafsu mi xawaa xaw duniyaa da ngay xeex ak ñoom. Ndax yow waa buñ la joxoon rendez-vous bu Macky Sall mais da ngay teel a yeewu def costume bu baax. Ndax foofa bu ñu fontoo da ngay laal waal. Wal kinzi wal kibri wa salihuna bi tantaf nuran xaddama sabor.
Amin amin waay.
Akasa Fall, akasa Fall, akasa Fall.